Mu ànd kooku njabootam moom sëñ Ahmad, te ki ci jiitu ji jëwriñ ji di sëñ Baara ak mboolem ay rakkam moom sëñ Baara ak taalibe bi yëpp, góor ak jigéen, maa ngi ndaw ak bokk yëpp ak soppe yi ak am ci jàmm yi ak dëkkandoo yi. Kon sëriñ Ahmadou, sëñ Abdul Xaadir mi ngi ànd ak njabootu sëñ Daaru Asan gépp di yëkkati kàddu yu cant ak i ngërëm yu ànd ak feddali kóllëre ak ànd bu rafet bi nga xam ni sëriñ Bàcc àndoon na ko ak sëñ Daaru Xasan. Te ku déglu kàddu yi fi jàll, kàddu gu dikk rek daa mel ni moo gën a ñor, moo gën a am solo ga jàlloon. Macha Allah, ba nun ñi sax duñ xam lu nuy waxati ndax kàddu yi fi jaar. Kii jëkk a wax xëy na daa fekk ma ne ci biir, ba ci sëñ Xaadim Imam, ba ci sëñ Maxtaar, ñoom ñëpp rek macha Allah, ku ci ne kàddoom doyoon na waxtaan ci jotaay bi te mu am solo. Waaye nag kooku kon loolu lu muy tegtale mooy kon sëriñ Bàcc góor yàlla dëgg la, ci kàngam yu mag ya dëgg la, boroomu cër dëgg la. Ndax kat kuñ mën a waxtaane ñetti wax ci yow ci benn jotaay, te kuy wax mel ni moo gën a ñor moroom ja la muy wax, loolu macha Allah bari aana ku ñuy tudd. Te boo doon wax ci histoire am tey, bu kenn waxee rek, bu keneen dikkee dootu xam la muy wax, wala boog la muy wax du wuute ak ka doon wax, ba tax na sax nit ñi dañuy xaw a tayel ca jotaay ba ak yàkkamti mu noppi. Lii nag laa mel ni buñ doon dem ba fajar ci waxtaan bi kenn du ci doyal. Te nag macha Allah, ni ngeen ko doon waxee, dafa mel ni ndaw ñi ngeen jubloo xamal, waaye nag na ngeen xam ni seen xamle gi weesu na ndaw ñi. Mag ñi xame nañ ci lu baree bari ci seen diggante sëñ Bàcc ak sëñ Daaru Asan, diggante njabootu sëñ Daaru Asan ak njabootu sëñ Bàcc, loo xam ni xamuñu ko woon. Man mii kenn laa ci ñoo ñi nga xam ne xame naa ci lu baree bari loo xam ni xawma ko woon. Kon lii di lu am solo, doon loo xam ni rek ni ma koy waxee, lépp loo xam ne nit da koy wax mu doonoon démb ak bërki démb te amul seede su ko mën a seede tey, daanaka mën nga ne bañoon gaa wax moo gën wax ga. Kon nag bu fekkee ni lii ñuy wax ci sëñ Bàcc, li muy ñor ñor, li muy am am solo, taxawaayum njabootuk sëñ Bàcc ba fii ñu koy waxee firndeel na ko, tegtale na ko, loolu kon day wane ne rek liñ wax motul sax asakay li nga xam ne mooy cërub sëñ Bàcc Masamba mi ci sëñ Daaru Asan ci sëñ Tuuba radiyallahu anhu. Kon loolu tàmbali woon ci sëñ Bàcc ba ci njaboot gi, ba ci sëñ Ibra Mbeen mi nga xam ne kon moom laa gën a fekke ci ak ayam la ko jiitu. Maa ngi fàttali ko rek man mu ñàkk mu solo bu ab taalibe bi ma saa wàcc liggéey, maa yéex a ñëw, bu ma agsee mu ni nëgatun kenn, sab taalibe ngoog nëgatun kenn. Waaw, loola kon wane ni rek moom wax dëgg yàlla sëñ Daaru Asan musu koo gannaawal benn yoon, moom la mos a teg ci kanam, moom lay xool ba tax man mi nga xam ni man lañ tànnoon ngir may taxawu ñoo ñu wàccub liggéey, saa bu ma dikkee rek mu jóg taxaw ni ma taxa négatun kenn, sob taalibe ngoog. Loolu la daa wax moom sëñ Ibra Mbeen. Kon macha Allah la ko jiiti yi noonu la demee, ni ko sëriñ Maxtaar waxe ba ci sëriñ Ahmadu mi, man mii nga xam ne dañ maa def jëwriñ joo xam ne xëy na jëwriñu soññe laa jottali kaddu. Sëñ Moustapha Fati mooy jëwriñ ji, waaye bu ndigal accès jóge ci sëñ Abdul Qadir dikk ci sëñ Moustapha Fati, man mii la cay doxloo, man la cay waxloo, man la cay defloo. Loolu tax na kon man na ma ni kër gi nu fi waay demee ak taxawaay bu fi waay am, mën naa ne xam naa ko. Waaye yàgg na di wax lu jiitu tey ni boo séenee mbooloo ñu ni waa kër sëñ Daaru Asan ngee, bul am nattable, bul am sikki sàkka ni waa kër sëñ Bàcc ma sum Sàmba Ummi ñi nga ca biir mbooloo moomee.
Bu ñuy jëfit naka noonu la. Saa boo xamee ni ndigal dikk na, muy loo xam ne dañ koy joxe, léeg-léeg sax dañ koy wutal ab délai ngir bëgg rek ñu man koo jekkandiku. Xëy na ndigal ñëw, ñu ni sase nañ kenn ku ne nangam, waaye nag ñi ngi ko soxla feeg weer wala feeg 2 weer wala feeg 3 weer. Ndigal li mujje ñëw rek ci daara ju mag ji nga xam ne njabootu sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ñoo koy bëgg a tabax fii ci tokkoor bi, te wax ni li ci war a dem dana dem ci 400 million. Bi nga xamee ni sëñ Abdou Rahman woote na, yëgal na ko njabootu sëñ Daaru, ñu ànd dem ca tegu xeero bañ dilsee ci sëriñ bi, sëñ Abdul Xaadir daa wax ne kat liggéeyub sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, njabootu sëñ Daaru Asan kenn warul leen caa jiitu, kenn warul leen caa man, ndax xam nañ bu baax a baax a baax njabootu sëñ Daaru Asan gi, gannaaw sëñ Daaru Asan Cheikhuna Ahmadul Xadim, gannaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fallou Ndiaye, kon ba ci sëñ Mbay Fallo ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ba fi sëñ Cheikh di jógee 78, xam nañ ànd bi ni mu rafete woon ak soppante gi ak doylonte gi ci diggante njaboot gi ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Loolu tax sëñ Abdou ni kon boobu liggéey noo ci war a man. Kon moom daal di sasu fa saasa, moom sëñ Abdou daal di toppil boppam aw sas ni maa ñi ma bokkal sëñ Ousmane sasoo nañ nangam 1 million bu teg. Kon nag yéen itam lu ca waay man sasoo daal di koy sasoo, waaye nag feeg 4 weer lañ ko soxla, yàkkamti wuñ ko, manees na ko waajal feeg 4 weer. Njabootu sëñ Bàcc kenn sëñ Baara mii moo wuy si ànd ak sëñ Maxtaar ak sëñ Bachir ñoom. Biñ fa jógee 4 weer yooyu ñu waxoon matu, ñoom defuñu ko 4 fan, 3 fan lañu am, indi seenu sas, sasoo 1 250 000, daal di koy indi fa saasa. Ñoo jëkk indi seenu sas te lépp noonu la demee. Kon loolu sëñ Maxtaar ni sëñ Ibra Jëmb xam na ci dara, xam naa ci lu leer a leer a leer a leer. Kon ñu xam ne rek sëñ Ahmad léegi ci biir li mu wax mooy lépp ndigal lu ñëw daal jekk nan te mën nañ ko, am na fi. Noonu la ko waxee léegi ci biir. Kon la fi nekkoon dara jógu fi, ànd bi daa mos di rafet. Waaye loolu lu muy tegtale mooy liggéeyu sëñ Bàcc Masamba Ummi. Ab liggéey bu melee noonu war a mel, liggéeyal sëñ Touba, sëñ Touba gërëm ko, noonu rekk lay demee. Du mën a dellu gannaaw mukk, kanam rekk lay jëm. Bépp liggéey moo gis ñuy dem ba yàgg muy naax saay di dellu ginnaaw, na ngeen xam ne ka ko doon liggéey am naw des. Benn deful woon ngir Yàlla, di njistal wala doon la ca dugal lu ca bokkul. Mooy li ma daa wax rek, ñi wax ne bu fekkee ne ñaari niti Yàlla dañoo nekk ci jamono, ñu di leen tëkkale naan diwa man, diwa man, boroom xam-xam yi am xam-xam ci wàllu googu nee nañ baal ba ñaar ñooñu jóge fi. Buñ fi jógee génn àdduna, seen njaboot des fa ak seen mbooloo, bu boobaa kamam dana feeñ, kap liggéeyam gën a jëm kanam, gën a taxaw, gën a sax, na nga xam ne kookee moo ëpp doole fa Yàlla, moo ëpp daraja fa Yàlla. Kon loolu feeñ na ci liggéeyub sëñ Bàcc Masamba Ummi, ne ab liggéeyam lu Yàlla gërëm la, lu sëñ Tuubaa gërëm la, lu sëñ Daaru Asan gërëm la. Ndax bañ fi jógee léegi yàgg na, waaye macha Allah, noonu ma ko waxee, li tax ndigal lu ñëw ñu daal di koy mën a jëfe fa saasa, duñ nekk sax délai bañ waxoon, matal ko sëkk ba àgg ca foofu kenn foogawu ko woon. Loolu liggéey buy jëm kanam noonu lay mel. Kon xëy na lenn lu ma fi mën a wax mu ñor xawu la mën a am, ndax kàddu yi jiitu te lépp di lu am solo. Kon daal sëñ Axma, sëriñ bi mi ngi yëkkati kàddu yi cant ak i ngërëm ak i ñaan ak i seede di ko teg ci sa loxo, nga jàllale ko njaboot gi, jàllale ko ci taalibe yi ak soppe yi. Sëñ bi sant na leen, njabootu sëñ Daaru Asan sant nañ leen sax laay wax, ci njiital sëñ Abdou Khadir. Gërëm nañ leen, gis nañ seenub taxawaay, dalal ngeen seenum xel. Noonu yi nga xam ni lañ ko nettalee ci sëñ Bàcc.
Sëñ Maxtaar dafa xaw ma nu ñu ko waxee, dafa lam sama lanc ngor gi nga xam ne bi sëñ Xaadim di wax ci bi fi sëñ Fallu Njaay jógee, Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu wax sëñ Bàcc ni ko maa bëggoon nga wuutu ma ci fere yi. Seetal googu ngor. Mu ne ko sëñ Daaru Asan am na fiy doom, boo ma mayee ma andil la ko, bu jiitoo rek ma topp ci moom jàppale ko. Seetal gii ngor. Kon nag sëriñ bi mi ngi sant di xam ni di xam le ni noonu sëñ Bàcc Masamba Ummi defoon ak sëñ Daaru Asan, defoon ko njabootu sëñ Daaru Asan ginnaaw sëñ Daaru Asan bi mu fiy jógee ci jamono sëñ Bay Falloo, yéen itam foofee rek ngeen ne, te loolu rek mooy mbir mi, tegguwu leen seen tànk benn yoon. Dalal ngeen xelum kër gi, wetti li ngeen leen, dimbale ngeen leen, yëkkati ngeen leen. Kon nag yéen itam yal na Yàlla dalal seen xel, yal na leen Yàlla yëkkati, yal na Yàlla ànd ak yéen nii ngeen àndee ak sëñ Daaru Asan, ba saa bu ngeen déggee kàddoom daa di def lam wax. Kon sun boroom it lépp lu ngeen di ñaan, di ko wut, di ko yaakaar, di ko bëgg, yal na ci sun boroom jëflanteeg yéen noona. Yal na Yàlla gën a jubale njaboot gi, xol yi gën a dëppoo, gën a déggoo, ba bokk jaar ci yoon wi, liggéey bi àgg coleer, lu mujj rek Yàlla na gën ëpp doole la weesu woon. Di ñaanal taalibe yu baax a baax ak di leen sant. Kon taalibe yi ñu ngi leen di sant, sëñ baa ngi leen di sant, leen gërëm, muy yaari cant, yaari ngërëm. Kon boo gisee sëñ Bàcc Masamba mi loolu ñu wax, dafay mel ni mën nga cee gis ni ku yeewu la, ku xam nu ñuy sàkkoo la, ku xam nu ñuy wute lu gën a sakkan la. Kenn ku ne ni mu ko waxee léegi, bi fi sëñ Daaru Asan jógee, mënoon na ni ay gone la fi ba dem ci sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, te boobee xewagul kenn di fi jóge ñu naan demal ca taaw ba wala demal ca doom ja. Dañ daa bàyyi rek kilifa gu fi jóge, taalibe ya kenn ku ne seet fu la doy ci yeneen kër wala ca kër ga nga jëm fa, kenn du la ne déet. Waaye gis nga sëñ Daaru Asan jóge fi, muy mag, bàyyi fi tuut tànk, xelam nekkul ci lenn lu dul taxawu tuut tànk yi, samp leen, dëgëral leen, ba kon man nga ni fu ko sëñ Daaru Asan àgg tey ci yoon wi ak sag bi mu am ak tur bi mu am, sëñ Bàcc Masamba Ummi ab loxo mu nga ca bu baax a baax a baax. Loolu nag di liggéey bu rëy a rëy boo xam ni ak yewwute am na ci, ndax bu fekkoon ni dafa bàyyi sëñ Daaru Asan dem ci sëriñ bi, day mel ni mbir mi nam waroon a sakkane duñ sakkane. Ndax damaa dégg ñu ni sëñ Mëdja Aminta, maa ngi jégalu kàddu yi yëf yee sëñ Bàcca toll noonu rek, xam naa jotaay bi ak coono bi yëpp ak liñ jëm, waaye ki ñuy waxtaanee moo toll noonu. Sëñ Mëdja Aminta, taalibe Seex Moodu Mustafaa, moom dañ ni da koo mos a fekk Taïf. Fekk booba ba mu koy fekk Taïf, am na géwél bu jóge woon foofee ca Tiwaawan gën dëkkoon, fekk Seex Moodu Mustafaa Taïf doon ko ñaan aw fas. Seex Moodu Mustafaa ne ko: "Ah, lu waaye di sàkku ci man ba fekk ma Taïf day, ma defal la ko." Ba géwél ba delloo Tiwaawan, mu nettali ko sëñ Mat Ja Aminta ne ko: "Ah, sa waaja nuyu na la." Mu ne ko: "Maa ngi koy fay." Mu ne ko: "Ah, am na lu ma wax de." Sëñ Mat Ja Aminta ne ko: "Lu mu la wax?" Mu ne ko: "Man daal damaa demoon di ko ñaanu fas, mu ne ma lu waay du sàkku ci man ba fekk ma Taïf day, ma defal la ko, jox moo fas." Sëñ Mat Ja Aminta ne ko: "Baax na." Ndeke booba fas la moom sëñ Modou Aminta bu dematee ci Seex Modou Moustapha sàkku mu jox ko ndigal mu toxoo Tiwaawan dikk Taïf dëkk ak moom. Sëñ Modou Aminta nee na ba mu ca tegee ab diir, jógee Tiwaawan ñëw fekk Seex Modou Moustapha Taïf, siyaare ko ba noppi, ni ko: "Man de daa am luñ ma wax ni yaa ko wax." Seex Modou Moustapha ne ko: "Lu mu doon?" Mu ni ko: "Dañ maa wax ni day yaa wax ni lépp lu waaye di sàkku ci yow ba fekk la Taïf nga defal ko ko." Nee na Seex Modou Moustapha ne ko: "Waaw, loolu de maa ko wax." Mu ne ko: "Waaw, kon man nag daa am lu may sàkku." Mu ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne ko: "Damaa bëgg nga jox ma ndigal ma jóge Tiwaawan googee ñëw dëkk ak yow fii ci Taïf."
Cheikh Modou Moussa ne ko Modou Aminta, da ngaa xër rek, da ngaa xër, waaye la nga ma mënal foofee ca Tiwaawan, boo dikkee fii doo ma ko mënal. Liggéey ba nga ma mën a liggéeyal ca Tiwaawan, boo dikkee fii fi Taïf, amoo ñooma fii liggéeyee liggéey boobu, ndax ñu fi ne defar naa leen. Kon seet gis nga de, nga xam ne defar mooy liggéey bi. Kon loolu li ma ciy wane rek mooy sëñ Bàcc Masamba Ummi lim mën a am ci kër sëñ Daaru Asan, te mooy lim fi liggéey ak taxawaay bi mu fi am, taxawu njaboot gi, bu demoon ci sëñ Tuubaa du ko fa man. Kon ku yeewu la, ku am xel la, ku Yàlla jox xekma la. Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla gën a yëkkatilal ay daraja ci bis bi ak jotaay bi, daraja yoo xam ne mosu faa àgg ca barsax ak njaboot ga ak taalibe yi ak kilifa yi yëpp. Sëñ Ahmadou, sëriñ bi ay cantam mënee su koo wax ci làmmiñ, te cant yooyu mi ngi ko ànd ak njabootu sëñ Daaru Asan gi yëpp. Man mii rek nag seede laa ci, ndax noonu ma ko waxee rek, man lañuy yónni di ma def loo. Ku fi wàccub liggéey, bu ngeen ma ca gisul, na ngeen xam ne maa am ngànt, waaye ñoom wax si nañ ma ko, yónni nañ ndaw mu wax ma ko. Ku wàccub liggéey ci kër gi te gisul leen ma ci, na ngeen xam ne maa am ngànt. Te loolu lépp teg giñ teg sëñ Daaru Asan ci seen kanam moo waral ñuy def loolu. Ndigal yi it noonu ma ko waxee rek, luñ joxe ndigal, su ma leen ko waxee ñoo cay jiitu man ca. Kon yal nañu leen Yàlla fayal, yal na Yàlla yokk wér gi, yal na Yàlla yokk wërsëg bi, yal na Yàlla gërëm jëf yi ak jikko yi ak pas-pas yi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant taalibe yi ci jàppale gi ñu jàppale kilifa yi. Ñoom itam noonu ko sëñ Bàcc defee woon rek, ñu defee ko ni, xooluñu ku dul sëñ Bàcc, seetuñu lenn, fab seen bët rek teg ko ci sëñ Bàcc rek. Ku fi sëñ Bàcc rek ñu xool sëñ Bàcc, jàppale sëñ Bàcc, ànd koog njaboot gi. Kon loolu it noonu la, loolu moo fi bàyyi yoonu murit. Bu fekkoon ne bi fi sëñ Tuubaa jógee, kenn ku ne da ngaa gis sa bopp, wala nga tekki sax laxasaay, wala nga day naagal, wala nga xeeb ki fi ne, kon yoonu murit du agsi fii mu agsi. Waaye gisal ba fi sëñ bi jógee ak yoonu murit fi mu agsi léegi. Loolu lépp weesuwul murit yépp maase nangul Seex Moodu Mustafaa rek. Ba mu fi jógee ñu nangul ko ko fi wuutu di sëñ Fallu, ba mu fi jógee ñu nangul sëñ Abdul Ahad, nangul sëñ Abdul Qadir, nangul Seex Saalihu, nangul Seex Mouhamadou Lamine Bara, nangul sëñ Sidi Muxtaar, ba ci sëñ Muntaxa bi, Yàlla na fi yàgg te wér te àggalam liggéeyam, nu ànd ko moom ba faaw nag. Kon kër gu ne nañ xam ni, nañuy xam ni ñoom rekk ñooy kër ga, ñooy taxawal kër gi. Man nag damay wax ne suñ kër yi kilifa yii dama koy misaal ci ab société buy produire, moo xam lu muy liggéey. Société boobu faaw day am ab directeur ku ko jiite, mooy suñ kilifa yii. Kon tey day mel ni que sëñ Bàcc Masamba Ummi, sëñ Ahmadou mooy directeur bi. Man nag li ma leen di wax, bëgg leen kër gi, bu leen bëgg sëñ Axma. Ma ne bu leen bëgg sëñ Axma, bëgg leen kër gi. Bu ngeen bëggee kër gi, luy defar kër gi rek ngeen di wax, te lu ko yàq dong ngeen di bañ. Sëñ Cheikh Fasil la day ko set wecc, danaa wax ne kilifa kat du dara lu dul daa mel ni kañ teg ca bureau ba rek, jikkoom rek la fay nekke. Mu ne ma da ngay gis kuñ teg ca bureau ba di ko liggéeyloo, ku dikk defal ko nangam, ku dikk defal ko nangam, mu toog mel ni buur, ku dikk mu di la négliger wala mu di la di ca seetu xaritam ak ko neex ak ko neexul, te loola tegewuñ ko fa. Ku jaar ci yoon wi mu war a jaar ba agsi ci yow, defal ko lii ak ku man di doon, loola lañ ko fa tege. Kon bu dikkee nag di ca am yaa ma neex, kon nekkatul ci yoon la. Sëñ Cheikh Fass la ko seet la, danaa wax ni kilifa noonu rek la, kenn ku ne jikkoom lay tooge ci bureau. Waaye kër gu ne dañoo war a bëgg kër ga rek, buñ bëgg directeur ba te mooy kilifa ga fa ne, ndax kookas jiituwu fa te dafa mujj. Kon daal maa ngi jégglu, xëy na yooyu buñ ci jàllee te ci kanam rek ñu ngi war a dem ci beneen jotaay, day metti. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu dolli noo dimbale, dolli noo tawfeexal ci zaahir ak baatin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la.
Kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan. Lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm. Bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay. Ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné. Bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.